Ak cant war na murit bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sigil na la.
Yëkkati suñuy kàddu di ko jiital ak ziyaar ci ki nga xamante ni moom la Yàlla dogal tey mu jiite njabootu Cheikhul Khadim yépp, muy a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla dëgëral kàttanam ba naal bi mu bëgg a àggale ci liggéeyu maamam Cheikhul Khadim, Yàlla jàppal ko ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu ak di ziyaar Sëriñ Baara Mbàkke mi nga xamante ni moom it mooy kilifa jotaay bi, di ko ziyaar, waaye di wàcc ci nuyoo bi rakkam, di sama xarit, di sama wóllëre, muy Sëriñ Murtada Mbàkke, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu jëmm ji toog sama wetu ndeyjoor, muy Sëriñ Saaliwu Mbàkke, moom it di ko nuyu, di ko ziyaar. Di sant Yàlla bu baax nag ci teew gi nga xamante ni teew nañ ko fii ci bés bi nga xamante ni si moom lañ tuddee ak cantu Cheikhul Khadim Serigne Touba. Aha kay, ku jara cant la, ndax li mu liggéey ci dund bi wala ci réew mi, ah, wax dëgg fa Yàlla, ku dul jaaxil war nga koo sant, ndax dañoo wax ni annaasu mawta wa ahlil ilmi ahyaau fal jaahiliina li ahlil ilmi axdaaw. Dañu ni ñëpp dañuy dee ba mu des boroom xam-xam yi, waaye ñi nga xamante ni ay jaahil ya lañ, ñooñu foo leen fekk noonu boroom xam-xam yi la ñuy doon. Kon nag yéen samay mbokk murit, may dellu di leen soñ, di wax ni koo leen fekk muy gàkkal wala muy tilimal yoonu Cheikhul Khadim bii, da ngeen koy bàyyi, xam ne kooka na Abu Lahab ak Umayya meloon ca Seyduna Muhammad, noonu la mel ci ñoom. Waaye yoon wii ku ci nekk wax dëgg nag te nga am xel di xalaat, xam ni Cheikh bi liggéey na fi lu am solo. Sëriñ Mourtada, Yàlla xam na ni bég nañ ci teew gi ñu teew fii, ndax ku wax ni su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dekki woon, danaa ànd ak moom ca xareem ya, booleem lu ma am def ko, nga gis sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoo ko cër, loolu nekkul dëgg ci yow. Sa maam Cheikhul Khadim bi mu nekkee ci réew mi, nekk fi ak ay mbokki sëriñam. Sànq mbokk mi wax na ko léegi, boo demee si Masalikul Jinaan nga fekk fu mu naan fa sayxinal kuntiisul anwaari xawsul wara xutbula al muxtaari fa sayxinal xalifati al muayyadi bil xaqil wara muhammadi. Bu boobu doyul, nga demaat ci beneen téere nga fekk fu mu naan abi naamata la yakunu fi baladin ila xuwisa jamiyal xalqi izzakumu salil ka jawra fa inna cheikha ahtajaha abi naamatu bil kufri anna al arda ardakum. Ah kay, kon kii xam na njabootu Kunta ni ñu mel ci moom. Kon kóllëre ga sa maam Cheikh Ahmadul Bamba meloon ak njabootu Kunta Mbàkke, wax dëgg fa Yàlla mu jiwoo puso bi mu réer. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla barkeel.
Kaddu nag ci turu kuréelu Xidmatul Xadim gi nga xam ne ñoo lëkkale njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekk ci gox bi, muy ñi sëti Sëriñ Tuubaa yi sant Mbàkke ak Mbusoobe ak Fall ak mboolem taalibe yi yépp. Waaye mel na kàddu yi itam dina xaw a gàtt lool ndax jataay bi moo ni demee. Waaye ñuy nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp. Ñi ngi ziar jataay bi yépp nag, ñi bàyyi ko Touba di waa kër sëñ Mamor Diarra magi mag, di leen tatagal, di leen dalal ci dëkkub Serigne Touba, di leen dalal it ci njabootuk Serigne Touba.
Waaye it ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye di Sëriñ Baara di ku woyof, di ku baax, di ku am yëg-yëg, di koo xam ne it ku fonk njabootam la. Ndax jataay bii du jataayam bi njëkk ci fii. Lépp lu xew Noflaay dana ñëw ànd ko ay rakam. Lépp lu xew Boye Mbaam ci Sëriñ Basiru dana ñëw ànd ko ak moom. Lépp lu xew Jam Ñaajo dana ñëw ànd ko Cheikh Mamadou Fadal. Lépp lu xew Mbëtt dana ñëw ànd ko Serigne Cheikh Mbacke. Kilifa nag jàpp naa ne taxawaay boobu rek la war a amee. Kon sëñ Bara, jërëjëf, yal na la Yàlla fay te yàggal la ci sa kanam rakk yi. Waaye itam ñuy nuyu ñi fi teew ñëpp, waaye si Cheikh Mouhamadul Mourtala mi nga xam ne moo woote bis bi, bis bii di bis bu am solo. Cheikh Mouhamadul Mourtala mi itam jàpp naa ne bu weesoo waa Noflaay ñi mu dëkkal di yeewoo ndoog ñoom, bu weesoo loolu ñun ñi ñoo gën a mat ci moom seede, ndax li ñuy taxoo ak moom ak li ñuy jëflante jàpp naa ne luñ mu wax ci moom dëgg la. Te itam nag ñun wax dëgg Yàlla li ñuy faral di wax naan kañaanu doomi soxna, loolu ñun daluñu wax dëgg Yàlla. Waaye Serigne Mourtala ku ko xam-xam ne Serigne Mourtala ku lislaame la. Serigne Mourtala it bokk na ci sët yi nga xam ne Serigne Touba la mu ñaanoon wax ne nag ma may sët yoo xam ne dañuy nekk ci diine ji di yeesal diine yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, moom ca la bokk. Ndax fii mu nekk ci Noflaay wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne mi ngi fiy liggéeyal sëriñ bi liggéey bu am solo ci ànd ak taalibe yi, waaye ci yar leen, waaye ci jàngal leen alxuraan ak xasida.
Maa ngi yëkkati sama kàddu mu jóge ci ministre Oumar Gueye, ministre bi jiite collectivité territoriale ci gouvernement bu président Macky Sall. Kàddu gi mu ngi ko jëlee ci président, son excellence président Macky Sall. Mu ngi nuyu sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké bu baax ak mboolem ñi nga xamante ne nii teewe nañ ci jotaay bii. Di jël nuyoo bi di ko jaarale ci lamiñu ancien premier adjoint au maire muy Mamadou Diop. Mu ngi nuyu sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké bu baax a baax. Maa ngi bi may ñëw maa ngi ànd ak Assane Diop, ma toftal ci Saliou Diouf, ñu teew ngir diggante relation bi nga xamante ne am na diggante ministre Omar Gueye ak sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacké, muy relation bu particulier, muy relation bu am solo. Mën naa ci wax benn témoignage ndax Noflaay mënul woon ñàkk ku mel ne sëñ Mouhamadou Mourtada, ndax le 2 avril 1960 la ñu sanc Noflaay, El Hadj Abdou Karim moo ko sanc. 2 avril 1960 bu keroog bi Mourtada Mbacké di ñëw fii, jotaay ak taxawaay bu rafet bu am solo waaye bu am dayoo bi mu fi def bariwul lu ko fi nit def. Bi mu fi ñëwee yemale na ñëpp, bi mu fi ñëwee uuf na ñëpp, boot na ñëpp. Kon sëñ Mouhamadou Mourtada magu dëkk bi ñoo ko njëkk sant gërëm ko lu jiitu ndaw yi di ko def, waaye dafa nekk koo xamante ne dafa taxawu ndaw yi. Te olof dafay wax faral di wax ne wan ma say ndaw ma wax la sa mag yu ëllëg. Te vraiment taxawaay bi rafet na sëñ Mouhamadou Mourtada. Dëgg la kii mu ngi koy wax léegi, Mouhamed Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax si taxawaay bi. Armeelu Noflaay am na nu mu meloon, sëñ Mouhamadou Mourtada bi mu ñëwee taxaw na ci taxawaay bu ama am solo. Waaye ndaw yi tamit seetaanu leen, mu ngi leen di jàngal diine, orienté na suñuy ndaw yu bare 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 bare. Sëñ Mouhamad, mission bi nga xamante ne sa maam borom Touba moom la doxoon, ci tànk yooyu nga taxaw, yal na la Yàlla may nga yeggalee sago ak mboolem jullit. Naal yi sëñ Touba naaloon ba léegi yaa ngi ci loolu rek nga taxaw ngir luy jëmal diine l'islam kanam. Te diine ji wahadana ilal xayri, yonent bi teg nañu ci njooru njub. Kon sëñ Mouhamadou Mourtada, ministre Omar Gueye nee na mu ngi lay nuyu. Bés bi muy 15e édition bi nga xamante ne nii yaa ngi koy def, dafay wane ne rek sa taxawaay ci dëkk bi ak ci gox bi ak ci collectivité territoriale yi nga xamante ne ñoo wër département bu Rufisque, nekk nga ci modèle bu ama am solo. Maa ngi nuyu aussi actuel maire monsieur Pape Sow, ñu ngi koy gërëm di ko nuyu à passage bu baax.
Bi si jiitu mooy monsieur le maire Ibrahima Thiam, mu toog fi di tuuru notre maire Alpha Bokar Xuma.
Mu ngi nii toog, mais ànd ak suñu chargé de communication di commune de Sangalkam, Amady Dabo, jóge Sangalkam. Waaye ñu ànd fi tamit ak suñu imam Modou Diallo ak suñu imam Mohamed Ka. Waaye dama ànd fi ak adjointe au maire Soxna Binta Diop, Yàlla dogal moom dëkk fii ci Sangalkam ci Noflaay. Mu ngi ànd ak tamit benn mbokkam bu sant Dia, xam naa mënoon na maa wax turam nag. Dañuy sant Yàlla bu baax. Waaye délégation bi tamit ñu tudde ci sëñ Mouhamadou Mbacke bu Sangalkam, ndax monsieur le maire moo wax ma boole ko ci délégation bi. Waaye délégation bi ma boole ci tamit sama grand bi ñuy wax Doudou Ndiaye, mu tëjul ñu ma kontaan lool, ndax moom sama doomu ndey la ak imam bi mu àndal di sëñ Bousso. Waaye tamit boole ci délégation bi tamit délégation bi jóge ci monsieur le ministre, notre ministre Omar Gueye. Mbokk bi dafa wax lu am solo, wax ne dafa am ku fi nekkoon ba tey doomam nekk place am. Loolu dafa rëy. Bu ñu boolee yooyu yëpp nag dañ koy teg ci loxo sëñ Mourtada Mbacke.
Salaamualeykum yéen mbokki jullit yi, salaamualeykum yéen mbokki taalibe yi, salaamualeykum yéen mbokki dëkkandoo yi. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, ñu ngi leen di balaax, ñun baal nañu leen. Yàlla mi nga xam ne lu mu taawu mu baax, lu mu sumb mu baax, Yàlla booleel ñu suñu jaamu googu ci suñu diggante. Kenn ku nekk la nga wax jaamoo ko sa morom, Yàlla ñu ko Yàlla nangul.
Amiin.
Suñu ko nangulee, Yàlla ñu ko Yàlla defal fan wu gudd. Tey nag dafa am benn bés ci bés yi, am ñaari jaami Yàlla yu Yàlla boole woon ci liggéeyal Yàlla. Sëriñ bi bi muy ñëw, fi mu tegoon tànkam mooy dëgg ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Siré bi ko Yàlla joxee kër gi mu am, daf ko def kër Serigne Touba ak kër Cheikh Ibra. Kon ñoom ñaar kenn ku nekk mission la am di ko dox. Kenn ci ñoom ñaar ku ci nekk am nga loo xool ci sa morom, am nga loo bëgg ci sa morom, am nga loo ànde ak sa morom.
Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalif général des Baye Fall, Yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu du ma ànd wér. Di nuyu ak a siyaare Sëriñ Ismaïla Mbacké nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Mamour Diarra borom sax. Waaye it di nuyu Sëriñ Cheikh Tendou Mbacké mooy xalifa Sëriñ Bara Khourédia. Di nuyu it Sëriñ Bara Mbacké mi nga xamante ni mooy kilifa jotaay gi, di xalifa Sëriñ Cheikh Bara. Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye it di nuyu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké Ibnu Serigne Cheikh Mbacké Ibnu Serigne Bara Khourédia Ibnu Serigne Mamour Diarra borom saam. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér. Ba li mu fas yéenee liggéeyal borom Touba, suñu borom defe ko ci lu kawe jot. Kaddu yi nag xam naa ni du gudd, kaddu yi cant rek lay doon ak kaddu yi mbégte jëmee ci liggéey bi nga xamante ni ci lañ nekk, muy liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Waaye di ko feeñalee ci bés bu màgg bi, di bésu màggal gi nga xamante ni moom lañuy amalee fii ci Touba Noflaye. Ñu koy def at mu ne, ren ji ñu toll ci 14e édition. Kaddu yi cant yi nag Balaa ñu ciy xuus, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nekk ci biir baas bi yëpp. Képp ko fi kilifa rek, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di la jox sa yéeguwaay mat sëkk. Moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada la. Di nuyu Sëriñ Cheikh Bara, Sëriñ Bara Mbacké mi nga xamante ni moo xalifa Sëriñ Cheikh Bara, di ko ñaanal Yàlla na yàgg jiite njaboot gi. Waaye di nuyu ay rakkam yëpp, ñu ko dalee Sëriñ Mamor ak mboolem ay rakkam yëpp, ñu leen di nuyu di leen siyaare. Waaye di nuyu it njabootu Sëriñ Xadim nga xamante ni ñoom lañ dargale bis bi, ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen yóbbante ay kàddu yu nuyoo ci Sëriñ Xadim. Waaye it di nuyu Sëriñ Fallou Mbacké bi nga xamante ni moo jiite délégation Sëriñ Cheikh Tend Mbacké ci doomam, ñoo ngi koy yóbbante kàddu yu nuyoo, di ñaanal sëriñ bi it suñu borom yàggal ko fi lool, taxawaay bi yàgg lool incha allah. Waaye it di nuyu mboolem ñi nekk ci baas bi, ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi àdduna yi, ngir limee waa kër monsieur le maire Pape Sow ñi nga xamante ni ñoo leen fi teewal, muy monsieur le maire adjoint muy Ibrahima Thiam mi ko fi teewal ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu it ñi nga xamante ni ñooy waa kër monsieur le ministre Omar Gueye ngi leen fi teewal, ku ci mel ni Sëriñ Jibéeru Tall, Sëriñ Saliou ak Sëriñ Assane Diop. Di leen ñaanal suñu borom gën leen dëgëral bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay, di am mbégte bu baax ci seen teewaay. Waaye it di nuyu ki nga xamante ni mooy jëwriñ liggéey bi di jëwriñ Mouhamadou Sène, nga xamante ni moo jiite liggéey bépp, ànd ko mbokk taalibe bi yëpp, jiite daayira Nurul Muniru. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi lool, mu yàgg ko jiite, yàgg ko ànd ak ñoom, di jàmbaar lool. Waaye it noonu la ñuy nuyu jëwriñ Abdou nga xamante ni moo nekk ci kanam tout tànk yëpp, nga xamante ni sunu kàddu yi ñuy wax ci seen kàddu la bawoo, muy kàddu yi jëwriñ Mouhamadou Sène ak jëwriñ Sëñ Abdou.
Di jiital nuyoo bi nag, di ci jiital ki nga xam ni moom li français naan ordre du jour, moom moo waral bis bi, mun ñu ko ñàkk a tudd. Tolof nee na tàgge boo gis am na jàppal diw. Kon suñ nuyoo ñu ngi koy commencé ci Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, ba ca ki nga xam ne mooy kilifa jataay bi, nga xam ni mooy xalifa bi nga xam ni moo ko fi nekkal, waaye di ko jàllale ba ca Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général de Mouride. Noonu laa koy wàccee waat ci mbokki taalibe yëpp ak mbokki dëkkandoo yeeg ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yeeg ak ñi nga xam ni ci gouvernement la, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Su ko defee ñu ngi jégalu kilifa yi ñu wan gannaaw, ñu ngi leen di jégalu bu baax ak taxaw gi ñu taxaw seen kanam, waaye liñ naan dororiyaat la, ina dororiyaat tubiroon mahsuraat. Su ko defee sëñ bi dafa am ay lim yu am solo yum ñuy yëkkatiloo. Danaa ci leeral tuuti nag, ndax léeg-léeg nga dégg kuy wax maanaam loo xam dañ koo lim mu mel ne mbirum saahir, fekk na Cheikhul Khadim wax na ci Masaalik nii sikkar ci boppam moom wax ko ci suuf moo gën, wante su fekkee ni leer na leen doo ci ngistal, nee na su boobaa mën nga ko wax ca kaw ngir ñu roy la, su boobaa mooy gën a baax. Kon su ko defee lim yi ngay dégg yépp maanaam pour ñu roy ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mourtada ci taxawaay bi mu def daa am solo lool. Bis bi bis bu am solo la, moo tax mu def ci yu am solo. Bokk na ci yi ci jëkk muy jàng ci alquranul karim, te alquran xam ngeen fi ko Serigne Touba teg, kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra.
Minal karbi fem ko teg ku nekk xam na ko, moo tax lépp luy mbirum Sëriñ Tuubaa rek kenn du ca gannaawal alxuraan. Te lañ ca gën a neex mooy dafa bégal bu baax a baax ñi doon jàng alxuraanu karim. Alxuraan yi ni ko doon jàng tey kontaan nañ lool lool, te da doon dolli rek mujj ma ni paay nañ leen gaaw ñaan dem. Kon Serigne Mourtala, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutura, te Yàlla defal la teraangay alxuraan. Ndax Cheikhul Khadim nee na karamatul qur'aani faaxa zanna, foo yaakaar ni teraangay alxuraan fa la yem, foofu la tàmbalee jëm feneen. Kon yal na la Yàlla defal teraangay alxuraan. Mu am solo lool ñu jàng ci lu toll ci 217 ci ay kaamil. Loolu ma ni wax dëgg Yàlla yiw rëy la. Waxuma la pour Noflaay rek, waxuma la pour Sénégal rek, waaye àdduna bi yëpp mën nañ cee xeetaliku. Kon sëñ bi ñu ngi lay sant ci lim boobu. Mu teg ci beneen lim bu am solo muy limu alhamdulilah. Te xam ngeen ni alhamdulilah am na solo lool. Dégg naa ko ko wax fii mu naan la in shakartum la azidannakum, saa boo leen ma yokkee di ma sant rek, dégg nga, ma daal leen di yokkal seeni xéewal. Te cant na gi ci koy ëpp sens mooy cant goo xam ni dangaa jëkk a def tazakkur, ndax faskuru nii askurukum waskuru lii wala takfuroo nii. Na ngeen fàttaliku bu baax a baax. Su ngeen fàttalikoo ba pare soog maa sant, cant googu moo ëpp solo ci cant goo xam da ngaa tëb rek ni jërëjëf sëñ bi, wala nga tëb rek ni alhamdulilah. Kon Cheikh Mourtada, sa cant doon nga ko wax fee tey ci bëccëg rek. Lu kii wax sëñ Dia bu waxee ba tudd sant nga ne moo ne bis bi de cant bokk na ci. Lu mu wax rek nga ne ko loolu de bis bi bokk na ci. Kon bis bi sëñ bi da cee dëxëñ lu baree bari, lépp nag ngir bëggu yiw. Yàlla na Yàlla tasal laa yiw bi ak mboolem taalibe yi nga xam ni ñoo bokk ak yow liggéey bi. Ndax lii kat wax dëgg Yàlla lu waaye xool xam ni lii du liggéey kenn nit, lii yëfu mbooloo la. Waaye nag wax dëgg Yàlla sëñ bi Yàlla yow la ko séddee. Mu teg ci maanaam lim boobu nga xam ne am na solo lool, muy 6544 ci ay alhamdulilah. Te alhamdulilah dafa am solo trop. Bi ñu jógee ci loolu teg na ci ay basmala. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Jàng na ci lu mat 3000. Te Cheikh Ahmadou Bamba nee na wa haysuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yuktabu loolu aliyu wa walidayhi wa liman yuallam baraatan min naar yi fal tax na moom. Benn xale boo xam ne xale jullit la, bu xale jullit laa wax, su fekkee nee na bismillahi rahmaani rahim, Cheikhul Khadim nee na keroog jéggal nañ ndeyam, jéggal baayam, jéggal ki ko doon jàngal, jéggal xale bi, musal leen ci sawara. Xool leen loolu, moo tax ab sëñ daara kenn mënu koo fay. Daara ji ngeen doon laajal lii, lu ngeen ko jox rek yeyoo na lu ko. Yal na Yàlla def jàmm. Sëriñ bi ba tey teg na ci limub astaghfirullah. Te xam ngeen ni astaghfirullah daa am solo lool. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum benn bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhaara. Kon astaghfirullah kese sëñ bi boo ko woote woon, li ci Yàlla ëmb ci yiw jar na def ko. Ndax dana tax nga ami doom, dana tax nga ami alal, dana tax Yàlla jéggal la, te loolu rek lañ fi wut. Sëñ bi nag def na ci lu yem ci 26 000 astaghfirullah, 26 000 astaghfirullah. Kon lim bu am solo la. Mu teg ci beneen lim boo xam ni kenn du ko tudd te sa xel demul ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy limu laa ilaha illallahu. Kenn amul droit nit wax ko nga rey ko mukk. Am na ñaari nit ñu mas a ñëw si Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni ko waaye ñu taseeg benn waaye muy wax wax yoo xam ni bëgg mucc rek ak yóbbu alalam tax mu naan asalaamaaleykum di wax laa ilaha illallah. Ah, ñu daal di koy rey. Yonente bu ni rey ngeen nit ku wax laa ilaha illallah, loolu Usaamata moo ko nettali. Mu ni ko rey ngeen nit ku wax laa ilaha illallah. Nee na dafa mujj ma naan ay waay neexoon ma fekk nag ni ab yéefar laa woon may soog a tuub. Kon nit amul droit mukk di wax laa ilaha illallah nga di ko rey wala nga di ko noonoo. Foo koy teg? Fala tuhaadoo man raaytum faahu
laa ilaha illallah
yuxriju laa ilaha illallah.
Bu baax di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di santaat Seexul Xadiim sunu yaakaar teeg ba léegi, di wax alhamdulillah, di wax alhamdulillah, di wax alhamdulillah. Yàlla mi nga xam ne ci kattanam, ci mbaaxam, ci sañ-sañam ci lañu maye nu mën a fekkewaat bis bi ba tal ko ba taxawe ko. Yàlla moomu ñi ngi Delluwaat ci moom, ñu ngi delluwaat ci sunu borom subhaanahu wa taala, di ko bakk ci meloom yu rafet ya, waaye it di tuub di dellu ci moom, waaye di toroxluwaat fi kanam sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ndax lu am rek sunu borom, lépp lu waay mën a def ba dal ko it sunu borom, kon lépp delluwaat nañ ko Yàlla sunu borom. Loolu nag bu ñu ko defee dañoo bëgg jataay bi di jataayu barke, waaye di jataayu yiw, waaye di jataay boo xam ne ndax jataay boo delloo ci Yàlla rek seytaane du ci am wàll. Moo tax ñu bëgg jataay bii Yàlla mi nga xam ne moo ko maye ba mën a nekk, Yàlla na Yàlla moomaat jataay bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne it lépp lu Yàlla nar a baaxal rek mi ngi la baaxale ci Yonent bi sallam. Kon te buñ ne wa in tutii'u tahtadu, buñ waxee lu rek dañuy xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la Yàlla jubale ku nar a jub. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ bokk yaakaar ba di ko sant tey, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jaar ba am li am. Moom sax xër ci boromam tax na ba mu jógee rek daa wax ne dallani Yàlla ala Muhammadi wa xaadani Muhammadi lissamadi. Kon moom xër ci boromam tax na daa jóg rek wuti boromam, waaye ginnaaw kenn mënta yegg ci Yàlla te jaarut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na sama borom moo ma tegtalaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi nag doog maa wommat yóbbu ma ci sunu borom. Am na fu ñu waxee ne dallani Allahu ala xayri wara wa xaadali xayral wara lisil wara. Sunu damaa jóg wuti sunu borom mi borom mbindeef yi, mu tegtal ma ki gën ci mbindeef yi, ma dem ci ki gën mbindeef yi, mu wommat ma yóbbu ma ci borom mbindeef yi. Kon li ma jubloo wax rek moom mooy sant Yàlla gi kawe na ci lépp, waaye nag teg nañ ko ci sunna, ndax dañuy màggal waaye dañ koy teg ci sunna, waaye dañuy jaamu Yàlla ba noppi teg ko ci sunna, ndax bëgg Yàlla nangul. Yàlla na ko Yàlla nangoo noonu ci darajee Sëñ Tuubaa mi nu bokk yaakaar. Di ko sant moom Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo yegg ci boromam ba tax Yàlla may ko lim may, lim ko may, ba tax ñun ñépp nu aju ci moom, yaakaar ko tey ak ëllëg, jàngee ni ñuy jaamoo Yàlla ci moom, jàngee ni ñuy ragale Yàlla ci moom, jàngee ni ñuy wattoo tere Yàlla ak ni ñuy jëfee ndigal Yàlla. Loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko jànge. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom mi nu jàngal Yàlla moom Sëñ Tuubaa ba noppi woo mat nu nag. Kàddu yi nag bëgguma koo guddal ci ay waxtaan, ndax doo woo koo xam ne xam-xamam peeg na ci fànn yu bare bari, nga woo ko ngir loola bëgg ñu teewlu ko mu waxtaanee kan mooy Sëñ Tuubaa, kan mooy borom Saam Maam Mor Jaara, kan mooy Sëñ Bara Khourédia, ba noppi nga bëgg koo jiitu ca la muy wax. Kon day mel ne doonu doon jar woo. Kon Cheikh Abdoulaye Diop Bichri mii loolu lañ ko fi wooye. Kon man damaa bëgg a wane rek jataay bi jataayu lislaam, bëgg a wane jataay bi jataayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a wane jataay bi jataayu Sëñ Tuubaa. Moo tax sama kàddu ma jiital ci loolu ngir bañ kàddu gi neen, ngir bëgg kàddu gi dëgër, ngir bëgg kàddu gi am barke. Waaye bu dee liñ fi war a mën a teewlu war koo mën a wax, kii nu fi indi insha allahu rabbi dana nu wax lu xol yépp mën a nammoowaat jëm ci sunu borom, mën a namwaat jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën a namwaat jëm ci Sëñ Tuubaa mi bokk yaakaar. Beneen bi ci des jataay bu ne borom jataay bi kat maa ko woote jàpp bis bi maag taalibe Sëñ Tuubaa, waaye sëñ Baara mii mooy borom jataay bi. Ndax xam ngeen ci kër Sëñ Tuubaa te xam ko ci lislaam bi sax, waaye ràññee ko kon ci kër Sëñ Tuubaa mooy ku mag yilif. Lu jataay rëy rëy fu ne waaye jóge fa nga woo ku ne mu ñëw, bu sa kilifa teewee amatoo fa dara. Rawatina nag bi muy sabaay Di sa yaay, di sa sëriñ, di sa lépp. Kon damaa bëgg a leeral nit ñi ne lu ma ci manqué, lu ma ci manqué, ñàkk gu ma ñàkk moom jataay bi lay doon, waaye lu ma ñàkk xam, ndax xam naa ñëpp, ndax maa woo ñëpp, jëflante naa ñëpp ba ñu wuy si ma. Kenn ku nekk it boo ko deful ngir daa am lu seq yi, def nga ko ngir am loo bëgg a lebal. Kon xam naa ñëpp, ca mar na war maa mën a sant ñëpp, war maa mën a saafoonte ñëpp. Waaye nag ku dégg fi ma waxee rek nga jéggal ma ci loolu. Bi ci sin damaa bëgg nag liñ doon def lépp rafetal ak bokk la, ak rafetal ak dëkkandoo, ak rafetal ak xaritoo. Ba xëyee ba léegi ci lañ ne. Waaye nag daa am lu bëgg a des nag, muy xasiiday Sëñ Tuubaa yi. Gannaaw buñ waxtaanee Sëñ Tuubaa, dañoo war a dund xasiiday Sëñ Tuubaa yi, dund ko ci anam gu am solo. Moo tax man sëriñ si bu sëñ Baara tëjee dañuy jàll ci biir xéwal, ñu defar xéewal ya andi ko ci baas bi, gan ñi la bokk taalibe yi xéewal. Man moom du ma jógee ci baas bi, ndax dañuy toog teewlu xasiida yi. Jàngkat bu jàng na nga fexe sam njàng neex, ndax dinañ la jox addiya, ca danañ la teewlu incha allahu rabbi, ndax loolu lañ leen fi wooye. Ku fi ñëw rek ñëwoo fi ngir di taxawaat, danga fay ñëw ngir wala ren teg ñoom. Kon loolu yi da ngeen ko xam bu baax a baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sama xol sedd na ci ñëpp. Xam ngeen ne jotaay bu toll nii nag boo bëggee lim ña fa teew ñëpp ci jëflante ak yow, wóor na leen doo ko man, wóor na leen doo ko man. Te bu la ci nit ñi di xaar jàpp ne da nga ko defee noona, wóor na la it xam nga ne yow mëne woo ko noona. Kon bu ñëpp jàppee ne rek sama xol sedd na ci ñëpp, sama yëg-yëg yegg na ci ñëpp, séq na mag ñëpp ko loo xam ne bis bii bu ma sañoon kenn ku nekk ma jaar ci sa tur, wan la cofeel gi nga ma wan ak wan jàppale gi nga ma jàppale ci liggéey Sëñ Tuubaa yi may def. Waaye la jombul danañ ma ko jéggal ci tudd yu mel noonu, ndax ba tey boo ci duggee da nga tegewaat beneen coono, mooy coonaay toogaay. Ca bu ngeen gisee ma jataay bi ma mel ne lu ko séddale ñaari jataay mooy loolu, ndax sëriñ si yàgg nañ fi lool. Waaye dama ne woon Sëñ Ablaye dañ ko dalal mu dallu tuuti, moom bu ñëwee sëriñ si dem dallu tuuti mu waxtaan ak taalibe bi. Bu Sëñ Ablaye noppee nag li ci des lépp ay xasida lay doon. Bu li fi ak néew leen dañuy tàggatoo wala dañuy bàyyi rek, incha allah ñu nit ñu ànd ko ak yéen, ndax loolu lañ fas yéenee jaamu Yàlla boobu lañ fas yéenee sonne ngir di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xanaa rek sant nag sama bokk yi nga xam ne damaa bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa, te ñooñu damaa defe ne sëñ Baar bi nga xam ne mooy borom jotaay bu ñu ko tuddee tudd nañ ñëpp,